صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki taalibe yi, mbokki internetu Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fii nag ci dëkk bu tedd boo xam ne fekk nañ fi wajuru ki nga xam ne mooy sëñ Modou Kane Baye Mourtada, muy soxna su tedd soo xam ne day mel ne ñàkkoon na ñëw ci moom wóorul daal. Ñu fekk fi sëñ Mor Gueye ak Baye Sëriñ, ñu fekk leen fi ñoom ci dëkk bi, ñuy saytu liggéey bi, waaye nag di fi saytu nekk nu taalibe yi. Ñu bàyyi Baye Mor mu nuyoo, bu ko defee ñu jox suñu sëriñ moom it mu nuyoo ak sëñ Cheikh, bu ko defee ñu soog a sóobu ci li nga xam ne mooy illay suñu jéego yi. Baye Mor, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaw, ñoo ngi lay fay bu baax a baax, ñu ngi sant bu baax, di rafetlu seen ñëwaay bi ngeen fi ñëw nii, ndax dara gënu ko rafet nag. Lii moom lu ko rafet la dëgg-dëgg. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Fii nag mooy Mbuya. Mbuya moom sama maam mi Maysa mii ma leen wax léegi, moom yoroon moomoon na dëkk bi, sancoon na dëkk bi. Xam nga ñun suñu dëkk yi da ngay sanc fii ren, bu déwénee keneen ñëw sanc feneen, keneen ñëw sanc feneen. Waaw, moom sancoon na dëkk bi. Léegi nag moom moo fi indi maam Maram mi. Ah, Yàlla def mu meññ nu meññeet moom itam meññ sama waajur, ah, muy sëñ Thierno Gueye. Sëñ Thierno Gueye jël ma jox ma sëñ Modou Kane, ndax sama mag yi ma bokkal ndey ak baay sëñ Modou Kane lañ ko tuddee, waaye moom ay noppam dafa neexul woon, moo tax ñu jël ko jox ma ko, ma nekk fa. Voilà, nekk nee nañu ba ma fereem soow ba bis bi delsee laa dem. Am na ñu wax loolu, moo tax daanaka ak sama ngone sama papa man ba léegi sax xamuma ko, man sëñ Modou Kane laa xam, ndax ñëpp foog nañ ni ba ma fay ne ñëpp foog nañu mooy sama papa, foog nañ ko ba xale yëpp fa la ñu juddoo ci sama kanam, fa la ñu yaroo. Am na ci ñoo xam ne fa lañ ma fekk. Sunu benn jëwriñ daal laa fa fekk muy Mourtada, kooku moom fa laa ko fekk, mu di ma teete ba keneen fekk ma fa, ñu di teete Abdou Fall, Daam Jenn, Ibra Fall, ñooñu ñëpp fa lañ ma fekk, ñu ne fa mu jàngal ma alquran, joxewaat ma ñu di ma jàngal, ma jóge fa mu dugal ma métier. Bi ma dugalee métier ma nekk fa di ba alhamdulilah ba ma man la ma man ba ci nëgë ni ci laay tedd métier moomu ci laay tedd, ndax machine baa ngi ca kër ga may ñaw fi mu ne nii.
Xam naa Baye Mor, balaa ñu dugg ci dëgg-dëgg laaj yi sax ci sa diggante ak jëmm ju tedd jooju, nga ñëwal ñu ci jëmm ji nga xam ne moom day mel ne sànq yaa ngi ñuy wax nañu boo fi nekkul moo lay wuutu, ñu bàyyi waale ko mu nuyoo waale moom it incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baal wax te di leen balaax, di rafetlu teewaay bi lool sax nag, ndax am na solo lool, ndax xam naa ne jëmm ji tedd tëdd fii bari na lu ñu dégg ci moom, waaye nag day mel li ngeen def tey firnde na lu baree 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 bare. Waaye nag lu ñuy wax lépp itam lu tee ko teg ci kàddu kilifa muy Baye Mor mi nga xam ne mooy suñu kilifa, ak Baye Modou mi nga xamante ni mooy borom dëkk bi. Di wax ci kàddu waa dëkk bi, di leen nuyu ci kàddu waa dëkk bi, ndax bu fekkente ne waa dëkk bi ñëpp génn nañ teew itam day mel ni noonu la ñuy jox kàddu gi, te bu boobaat ci seen kàddu dañuy delluwaat suñuy wax. Man Serigne Gueye laa tudd, doon doom ci Mor Gueye mii. Sama papa moo moomoon dëkk bi, mu fi jógee ci la Baye Modou moom dëkk bi. Waaw, di rafetlu rek teewaay bi lool, di leen xamal leen Baye Mor mi nun miinunu sëñ Modou Kane, mosuñu koo gis sax ci saayir, baatin bi nag Yàllaa xam ndax weesagut, waaye Baye Mor wan nañu ko, ndax lim nu ko wane mooy wax na ne bi mu fereem soow la fa dem, waaye bi mu dikkee ci jikkoom dafa mel ni ci la ñuy jàngee jikkooy sëñ Modou Kane, ndax dañ ne ku la yar wàll la jikkoom. Te Baye Mor yaakaar naa 79 la 80 la ñëw fii, ñibbi si jóge Kaolack ñëw fii, waaye Yàlla dogal na bi mu dikkee fii defe naa at yu néew la fi toog. Sam papa nekkoon chef du village dafa daal yëkkati lépp ni ko Mor, mu ne ah, mu ne ko dematuma waxatuma lépp, yoway sama loxo, yoway sama tànk, yoway samay bët, jël lépp teg ko ci loxoom ba fi mu toll nii moo ko yor. Su fi nekkul rek laa ci am kàddu wala ma di ci am tànk bu ma ciy dox, waaye su xësee nekk rek amatuma ci man benn kàddu, ndax nun ci kilifteef rek la ñuy tënku. Baye Modou Kane nag li ma la wax rek, Baye Mor wan nanu ko, Ndax ci jikkoom ci lañ ko jàngee, ndax moom mii ba mu fi ñëwee léegi kenn mësul ni Mor li mu def wala li mu wax ci loo xam ne naka sudul noonu la. Foo ko fekk mu ngi ci dox mbokk, foo ko mbokk mu ngi ci dox lu rafet, foo ko fekk mu ngi ci itey nit ñi. Itey nit ñi nag moom moo di itee moom, ndax dina jóge fii Kër Samba dem talaata yendu ji Kër Samba Kan ci aw këyit woo xamante ni si nit a koy lijjanti ci dëkk bi, mu mënoon ko ne tey sonn naa wala tey damaa jagadi wala damaa def nii, waaye saa yoo ko waxee ne xëseewu këyit rek moom fële laay lam daal. Waaw, jërëjëf.
Micro bi laa bëgg a téye rek mu bañ a yëngatu. Am naa kon da ngeen ñu diggal soxna su tedd si rek, ndax day mel ne ni ma ko waxee woon sànq, moom su amutoon day mel ne Baye Modou Kane xal seetutoo mën a jàpp ne dana dikk jamono, ndax wuy ku baax ku ne Yàlla da koy tànnal waajur wi muy jaar. Kon bu ngeen ñu mënoon dikkal tuuti ci jëmmi soxna su tedd si, ci turam ak santam ak ni nga xam ne moom mooy aw askanam tuuti rek, ñu barkeeloo ko ci barabam bu tedd bi ñu bàyyi ko léegi. Yaa jël wala Baye Mor?
Waaw, xam naa ñun dañ ci jéem rek, ndax xam naa loot nañ ci sax, waaye am na ci loo xamante ne xëy na ci moom mii lañ ko jëlee woon muy Baye Mor. Ndax am na benn bis benn groupe bu ñuy wax cosaanu Mbuya, ñu doon ci waxtaan ci moom, waaye keroog lan fa jot a wax ci moom mii lañ ko taatane. Ndax wax na ñu kii soxna Maram Ndimbu mu ngi def naa mu ngi jóge woon kër Birima.
Soxna Maram, ndax moom mi ngi cosaanoo ci maanaam sama cosaanam dëgg-dëgg moom dégg naa ko ci kii, waaye man foofu àgguma fa. Man foofu àgguma fa. Man diggante Njas ak Tukulóor ak bi muy ñëw ba Faasel, ah biñ ko joxee sëñ Faasel, maanaam am na loo xam ne nii moo ko yoroon ba ni mu fi jógee. Léegi ñu jox ko sëñ Mor Fatou Diané, sëñ Mor Fatou Diané kii sëñ Tafsir, sëñ Tafsir waaw. Biñ ko joxee sëñ Modou Kane Fassel gee la juddoo waaw. Ba mu fa jógee la ko maam Maram la ñëw fii ci kii Ibra sëñ Maysa, waaw, ñu di ko dàkkantele ci Maysa Xujja. Xam nga mag ñi dañuy am ay turi dàkkantal ci sëñ Maysa mi ñu indi ko fii muy ba Yàlla def moom itam mu meññinu ñun ñii daal di taasu seen barke. Xam nga day am lu bari loo xam ne nii sëñ bi ma koy gën a mën a wax ndax wan wax.
Xanaa nga dikkal ñu ci waajuram rek sëñ Modou Kane.
Xam naa am na ci loo xamante ni kii comme li mu doon wax na dëkk yi am na fu mu doon nekk di fa jóge di dem faneen, ndax Mbuye mu nga jëkkoon a nekk fële fu ñuy wax yàqum taxan, dëkk ak Dakar fa nekkoon ku mag. Dakar ga la ko tuddee woon yàqum taxan, mag ñi dañ ne garab gi boo masaan di dem tool ba jaar fa ba ñam Dakar gi dootoo dem, moom ñu tuddee woon ko yàqum taxan. Ba mu fa jógee mu ngi dikki fii ñi kàdd gee nee nga xam ne benn bànqaas la ñu di ko wax kàdd jàngu, kàdd gu mag la woon ñu di wax kàddu jàngu. Kàddu jàngu woowee ba mu fay nekk booba sëñ Matar Gueye moo moom dëkk bi. Maam Matar Gueye moomu nag moo doonoon mag ci maam Maysa. Maam Matar Gueye moomu sëñ Madumbe fi la ko fekkoon, waa dëkk bi fekk ko fee nuyu ko fa. Ginnaaw bi dëkk bi jógee na fële ñëw fii ak Loora moo nekkoon fee, déem gi nekk ne ak Loora fa nekkoon. Bi dëkk bi nekk fee am marché moo fa nekkoon, amoon na marché. Ginnaaw bu mu jógee fee nag ci la ñëw fii. Fii defe naa dañ ni 1939 la fi ñëw, la dëkk bi ñëw fii. Loolu moom kon moom mooy cosaanu dëkk bi. Waaw, maam Maysa moomu bi muy nekk fii ci kër maam Matar Gueye ci la nekkoon. Bi Yàlla dogalee nag mu jëli kii maam soxna si maam Maram ba mu dikk ci la ko maam Matar jox kër, daggal koy tool, ni ko nag boo xasee yor soxna moom da mëneesatu laa boot daal, maanaam ci xam nga mag ñu boobu moo doonoon seen mbir. Waaw, kon maam Maram daal ak maam Maysa loolu moo doon seen.
Dana jafe dana yomb daal, ni ma leen ko waxee woon fii ci néew, dana jafe dana yomb, ndax jafe gi moo di ni ay mbootam yu bari ñun fi liñ ci gis rek la ñu mën a kii ak li nga xam ne moom la ñuy nettali. Dana jafe gi nag moom moo loolu daal lañ ci mën a xam loo xamante ni, ndax sëñ Modou Kane Baye Mourtala lañ ko, Baye Mourtala moo nekkoon dàkkantalam. Mas na ma dégg kii ni mu ñëw fa, mu ñëw mu sëñ Cheikh Mbacke ñëw Kaolack, mu ànd nag benn sëriñ ba dama ko fàtte, mu ne ko waaw xaw ma sëñ Mourtala la ñu wax, mu ne ko waaw sëñ Modou Kane mii moom mooy kan, mu ko yow xamoo sëñ Modou Kane mii nga xam ne bañ nañ ko ba mu jur la ne Baye Mourtala, déggoo tur wi xanaa sëñ Modou Kane Baye Mourtala moom kon jur na la ci loolu kay, kon loo ko naan sëñ Modou Kane mi xamuloo ko. Sëñ Modou Kane yor Daayira nekkal sëñ bi Kaolack, nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba ci yàgg. Ah, sëñ Tafsir Cissé Male ak sëñ Baye Mourtada, Alaaji Mor Seck ak Alaaji Njoogu Diop. Ah, sëñ Cheikh Mbacke woo leen ni leen dama bëgg turu kii daayira, estati daayira bi ngeen wanal ma ko doomu aadama yi, daayira yëpp ngeen dem fa. Ñoom ñoo daan jógee Dakar par samedi di ñëw Kaolack di fa fekk sëñ Modou Kane. Bu ñëwee kër sëñ Modou Kane danañ fa fekk góor gu ñuy wax ki nekkoon président ba, sama xel ci woon léegi, ay kii de du Makhtar Diop, boobu Makhtar Diop ñoom nekk ñoo mën a moom ah Danga Sadi. Waaw, góor gi Danga Sadi daan ko fa fekk, muy nekkoon jaaykatu or la woon foog naa. Danga Sadi di ànd ak ñoom, fekk ñoom Saliou Diouf nekk ay gone ak Ngañ Jeng, ñu nekk fa. Bu ngoonee ñoom ñëpp ñu daal di départ dugg ci oto, kenn ku ne da ngay indi sa oto, fekk fa tëgg bi woon ci kii ah déedéet, moom moo nekkoon lew na kii la dëkke woon. Bon, ñu fi ñooñu ñëpp daal ñu ñëw, kenn ku ne indi sa oto, ñu daal di ciy dugg nag, commencé dugg ci daayira yi. Waaw, dugg ci daayira yi dem ba ñaari fan, samedi bi ak dimanche bi yëpp ñu dugg ci daayira di leen ko wax. Ci lañ ko tasaaree mu ñëw. Buñ ñëwee ngoonu ngoon gu nekk, mboolem fu waay wàcce da ngay ñëw. Ku mel ni Alaaji Serigne Gueye Badar bu ñëwee ci la daan jële, ci la daan jële ay jukkeem. Ba dem na ba nga xam ne nii fi mu ne nii boo tuddee sëñ Modou Kane mu bëgg mel ni moo ko kii, waaye moom moo ko wan yoon wi ni ko fii ngay jaar, fii ngay jaar, ba ñu tuddee ko raay mu sedd. Waaw, ba ñu tuddee ko raay mu sedd. Ñooñu ñëpp ngoon boo fa demee kër gi day fees del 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 del. Ba ci am na théâtre bu ñu daan def, ñu daan ko wax Bamba Mos Xam. Dañ daan tëjoog moom ci néeg. Bu ñu ñëwee dañuy daan tëjoog moom ci moom di bind fu sëñ Touba jaara nag, lu xewa nag, yooyu yëpp. Ndax sëñ Modou Kane moom ku koy xam-xam ko ci yoonu sëñ Touba ak maam Cheikh Ibra Fall, fu mu la ci jàppal nga yaakaar ni noonu la. Dañ daan tëjoog moom di ko bind, muy bind, ñuy wax muy bind, ñuy wax muy bind, ba ngoon jot wala seen waxtu dem jot, ñu daal di dem. Noonu lañ ko daan jàppoo, waaw.
Sëñ Cheikh, daa am loo ci dolli?
Waaw, xanaa moom di sant di gërëm, ndax xam naa nag moom comme li ma wax ci Baye Modou Kane rek, wax dëgg yàlla moom xam naa sunu ko miin ko moom ba taxu koo am solo. Waaye li ma leen wax rek ci Baye Mor rek mooy Baye Modou Kane ci nun daal, ndax daanaka moom liñ doon dégg ci moom itam moom la ñuy gis ci moom, ndax ku la yar ku nekk am na lu mu wàll ci jikko. Loolu daal xam naa loolu lañ ci doon gën a leeral. Di leen sant nag ci taxawaay bi, rafet na lool, macha allah. Yàlla leen ci daal la defal lu kawe seen jort, barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Seexul Xadiim. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa Bamba mos xam jooju muy wax, damaa xamul 77 xaw ma 79, dëkk bii nii Bamba mos xam ñëw na fa. Yaakaar naa ni Bamba mos xam jooju bu fekkente ni Baye Modou Kane daan joxe kii bi, kon siiw na lool yaakaar naa ni. Waaw, jërë ngeen jëf, jërëjëf, jërëjëf.
Gërëm ah sëñ kii docteur Mame Balla mi, ñoo ngi koy sant bu baax, ndax lii waxal naa ko sax moom, nee naa ko lii kenn ku nekk waran nga koo jéem, waaye moom xel amuñu ko, amuñu moom xel moom amuñu ko, waaye moom mii ko def moom taxawal ko, sant nañ ko ci bu baax bu baax a baax ak yéen ñi mu àndal, ndaxte kat lii ngeen def nii dafa jafe te mën naa ni sax musula am. Waaw, mu am moom musu koo def moom lu mel nii moom musu fi am ba fi nekk nii dem ci ay kii taxawal seen lii di kii nii, kenn musu koo gis ci fu mu mën a demee. Ñoo ngi leen di sant daal di leen gërëm. Mame Balla ñoo ngi sant.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.